28 ak dimanche, lundi bi war a nekk 28 bi. Ay bandi ñoo fi ñëw, lu ñuy wax agression ak attaque, yor 4x4, benn 4x4 bu gris, dugg si dëkk bi, dugg si benn kër ku ñuy wax Alaaji Omar Bousso. Dugg nañ këram, dóor nañ ko, mais soq nañ fi ay balu fetal ba gañ fi ñaari nit, benn góor ak benn jigéen. Waaye yóbbuñ fi xaalis nag, waaye sol nañ fi gaañ ay nit. Waa dëkk bi génn riposte, ñu daw. Bi ñu woowee brigade bi, mais brigade bi xam naa amuñ matuwaay pour ñëw, waaye heureusement ñëw nañ une heure temps après lañ soog a ñëw. Waaw, ab une heure temps lañ soog a ñëw. Waaw, tiré nañ fi ay balu fetal daal. Trois personnes lañ blessé, ñaar ñi fetal lañ leen jam, kenn ki dañ ko dóor. Borom kër gi gaañ nañ ko, dóor nañ ko dóor yu métti, dóor soxnaam, mais jam na ñaar nit fetal. Ñooñu si waa dëkk bi lañ, ñi doon ñi nga xam ne ñoo gën a jege bi ñuy ñëw pour wallu si, pour dimbale leen. Ñooñu dëkk bee ñëw riposte. Waaw, tiré nañ kenn ci ñaar ñëpp, si tànk lañ leen jam, soxna si ak beneen ku góor ko xam ne soxna si moo jur sax ku góor, soxna si ak doomam. Ñu ngi fi ñëw entre 3 heures du matin, 4 heures du matin. Waaw, 3 heures 45 yooyu. War nañu mat six personnes de six ak chauffeur bi muy sept. Sécurité bi fi nekk dëkk bi dafa am ay garde ñuy wax ay gardiennage yoo xam ne dañ leen fay chaque weer ñuy garder dëkk bi. Biñ duggee ci dëkk bi, ay garde lañ fekk, mais garde yoruñu arme, leen ñeet ak jaasi lañ yor, yoruñ fetal. Xam nga ku yoru fetal mënoo xeex ay borom fetal. Mais heureusement ñoom dañoo yor rajo yoo xam ne buñ waxee groupe bi, équipe bi yëpp leen ñoo leen di dégg. Ñu dem si rajo jumaa ji annoncé ko. Après waa jumaa ji, maanaam nit ñi génn, population bi dar leen, ci lañ daw génn dëkk bi. Bi ñuy génn nag ci yoonu Mbirkilaan bi, jógee Segré ko jëm Mbirkilaan, am na benn borom Jakarta bi ñu taseet boo xam ne day libéré mburu chaque jour. Ñu taseeg moom, olemi ko, mu taxaw, ñu nangu xaalis bi mu yor, 90 000. Après soog a jàll ñoom. Biñ ñëwee ñun après contacté nañ gendarmerie, mais xam nga gendarmerie fii amuñ matuwaay pour ñëw. Nee nañ ñoom amuñ oto pour ñëw, loolu la ñuy wax. Mais après une heure temps bi gars yi demee, ñëw nañ. Xam naa indi benn oto boo xam seen oto, ancien oto bu màggat bi lañ fexe ba ñëw.
Nga ko day kàddu yoo xam ne ñoo ngi ko nangoo ci Dramé wax naa ko sànq.